Salaamaaleykum chers internautes, tey nag ñu ñëw ci Rangou ka Rangou, parce que ku xam Rangou xam ne mooy xale bu jigéen boo xamante ne elle faisait le buzz te jot nañ ko fi génnoon na, gisoon nañ ko aussi ci soirée Wally bu mujj bi, invité woon nañ ko itam seen web, mu fa doon wax prison lam fa dund ba jooy fa jooy yu metti. Ma tegal leen vidéo bi ñu ñëwaat continuer wax ji.
Pas expliquer en fait li ma dund prison yépp, ndax su ma si wax sama xol day tooy. Mais lu ma bëgg profito, excusez-moi, mais je vais pas parler de ça, mais c'est shit, j'arrive. Oui, Ahmed, lu ma bëgg a wax ci prison mooy gars yi nañ dimbali gars yi nekk prison en fait. Nañ dimbali mandat dépôt yi yàgg yi, nañ dimbali suñu yaay yu nekk foofu, nañ dimbali mandat dépôt prison. Suñu waxee métti na, métti na ci tëj bi, c'est vrai, ku deful loo warul def la ñuy wax ñu tëj la, mais ñi fa nekk ay innocent yoo xamante ne xamuñu dara, ay innocente yoo xamante ne xamuñu dara ñoo fa ëpp, ak ay mères yoo xamante ne.
Voilà, ñu xool vidéo bi ba ñëw rek. Gis ngeen xolam tooy na fa, témoigné na fa, jooy na fa, wax na lu nekk. C'est comme si lam fa dund moom moo ko xam. Tey nag dem na may leen satala, may leen meew, may leen ceeb, may leen ay serviettes hygiéniques, may leen itam ndox ci koor gi, ba photo foofu ak benn pénitencier. Voilà, donc ñuy rafetlu jëf ji, rafet na vraiment, c'est un geste noble, très noble on peut dire. Voilà, je vous laisse regarder les images.